Le rendez-vous des jeunes entrepreneurs, votre émission sur Trade FM, la radio des affaires et de la consommation, tous les samedis à partir de 10h30 avec Binta. Suivez le rendez-vous des jeunes entrepreneurs. Vous voulez entreprendre, comment vous y prendre, comment trouver des financements? De jeunes entrepreneurs viennent raconter leur expérience tous les samedis à partir de 10h30 sur Trade FM, la radio des affaires et de la consommation. Ne manquez pas cette émission, le rendez-vous des jeunes entrepreneurs avec Binta sur Trade FM, la radio des affaires et de la consommation.
Salut à tous et à toutes. Derrière le micro, c'est votre ange leader Binta qui vous présente votre émission d'inspiration et de motivation, le rendez-vous des jeunes entrepreneurs. Donc, comme je le dis toujours, cette émission éveille votre génie créateur et vous permet de comprendre que la réussite ne dépend pas de notre couleur de peau, de notre statut familial ou de notre niveau d'études, mais que la réussite dépend de notre état d'esprit. Asalaamaaleykum suñu mbokku auditeurs yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax dal leen ak jàmm ci Trade FM 88.1, la radio des affaires et de la consommation. Yéen a ngi déglu seen émission Le rendez-vous des jeunes entrepreneurs. Donc comme ni ma ko waxee léegi ci nasaraan, émission bi li ko tax a jóg mooy xamal leen que ni réussite dépendrul ci jàng wala ñàkk a jàng, ci juddoo ci famille bu am wala ci famille bu néew doole, mais que réussite mu ngi dépendre ci nit ki nu muy jëriñoo xelam. Ba tax na saa su ne ma am contentement dalal fi ay jeunes entrepreneurs yoo xam ne ñoom dinañu wax nan la ñu def ba démarrer seen activité bopp, lan moo tax ñu décider liggéeyal seen bopp, ak nan la ñu fas yéene def ba am lu ñuy wax une indépendance financière. Tey nag ma am plaisir dalal fi ki nga xam ne mooy Maodo Sall. Moom, c'est un artiste peintre sur mesure, c'est le fondateur de Maodo Design. Keneen ki, elle se nomme Mame Marie Diop, c'est la créatrice de la marque Ijma Couture. Donc tey ñoom ñaar laa fi dalal, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci seen activité. Su ko defee, yéen ñii di ñu suivre en live sur Facebook ak yéen ñii di ñuy déglu sur 88.1, di ngeen ci mën a inspiré wu ba mun a démarrer seen activité bopp. Donc su ko defee, ma daal di dalal sama gan yi rek, ñu daal di dugg ci waxtaan bi. Maodo Sall, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, Binta.
Maa ngi lay wax dalal ak jàmm ci Trade FM. Sa mauve baax na, macha Allah.
Waaw, merci beaucoup.
Ma bàyyi la nga nuyu suñu mbokk auditeurs yi.
Waaw, maa ngi nuyu mbokk auditeurs yëpp. Di wax ñiy teewlu yëpp tamit, ñi ngi wax lépp lépp li nga xamante ni si ñi ngi koy liggéey, tàmbale ko bi ñu nekkee xale ba léegi. Ñëpp ñëpp mun cee roy daal.
Voilà, macha Allah, mooy li nga xam ne mooy domaine bi ngay yëngatu.
Waaw.
D'accord, donc damay bàyyi Mame Marie Diop, la belle Mame Marie, moom tamit styliste la, wane na boppam, macha Allah.
Merci.
Ci li mu sol tey.
Merci beaucoup.
Mame Marie, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Binta. Maa ngi nuyu mbokki auditeurs yi ñuy déglu yëpp. Ku nekk sa tur ak sa sant, di leen wax ni waa tey dañoo nar a waxtaan si affaire entrepreneuriat. Na instant yi moom jeunes yi moom
Soxla nañ ko.
Takku nañ daal. Takku nañ.
Macha Allah, xam nañu daal entrepreneuriat moo fi sës.
Moo fi sës.
Muy noonu. Donc su ko defee, ma rappeler suñu mbokk auditeurs yi que vous pouvez nous suivre en live sur la page Facebook de la radio Trade FM. Mun ngeen woote aussi ci 88 628 73 73, 88 628 73 73, bu fekkee da ngeen bëgg a participer ci émission bi, wala aussi ngeen envoyé seen commentaire ci page Facebook bi aussi. Ma Maodo Sall, gannaaw bu ma la bàyyee nga nuyoog suñu mbokku auditeurs yi, ma bàyyi la nga présenté wu. Nga wax ñu kan mooy Maodo Sall, fan la jaar ci jàng ba taxawal li nga xam ne mooy Maodo Design.
Waaw, Maodo Sall laa tudd. Maa ngi juddoo Mbàkke. Maa ngi yaroo Tivaouane, foofu laa tàmbalee jàng. Bi ma jàngee foofu ba def ba yegg ba am certificat, après ma ñëw Dakar fii continuer sama jàng. Après bi ma mooy wàllum dessin bi daal, ma amee 7 ans laa tàmbalee dessin, parce que lépp lu ma xool ci livre rek dama ko doon recopier, di ko dessiner muy nuroo. Foofu laa amee amour bi quoi. Waaw, di yéeg nag, affaire bi di gën a ñor.
D'accord, mais bi nga amee certificat ba ñëw Dakar, après lan nga continuer?
Waaw, dama continuer jàng.
BFEM, am nga bac wala?
Waaw, dem naa ba am BFEM.
D'accord.
Waaw, ma amee BFEM nag ci laa arrêté quoi. Waaw, ci laa arrêté. Waaw, ci laa arrêté jàng bi.
D'accord. Léegi bu ñu ñëwee ci Maodo Design, fan la idée bi jógee?
Waaw, Maodo Design mooy li ma wax, comme tàmbale naa bëgg dessin bi. Bi mu demee ba mu ñor, ba ma am ay 15 ans yooyu. Ci laa tàmbalee nag, affaire bi gën a ñor, ma commencé dessin ay tableau art. Waaw, ci loolu la tàmbale ak décoration école yi ak salon de coiffure yi. Léegi ci noonu la demee nag ba ma xalaat tijji sama mbiri bopp daal, dem sama mbiri bopp.
Mais tàmbali na, am na grand bu ma njëkkoon a jaar ku tudd Amadou Kane, moo ma gën a kii nag, gën a ñoral liggéey bi. Gën ma initier ci affaire yi. Après nag ci laa ñëw HLM. Tijji sama atelier. Di boobu maa fa njëkk a tàmbalee peinture sur tissu. Waaw, ci laa tàmbalee noonu nag, boole kook tableau yi, boole kook décoration yi. Waaw, ci noonu la Maodo Design juddoo. Waaw.
D'accord, macha Allah. Donc bu ñu ñëwaatee léegi, di ñu wax exactement lan ngeen di def ci biir Maodo Design. Su ko defee ma bàyyi Mame Marie moom tam mu ñëwoon ñu ci li nga xam ne mooy Hijma Couture. Déjà tur bi d'abord, Maodo moom xam naa ni turam la jël def Maodo Design, mais yow Hijma, fan la tur bi jógee?
D'accord, mi ngi tudd déjà Hijma Collection. Hijma Couture.
Ah d'accord.
Voilà, Hijma c'est hijab de Marie. Parce que HIJ bi mooy hijab, MA c'est Marie. Bi ma koy créer, maag sama mag bu jigéen ñoo toog di waxtaan, mu ne ma li nga bëgg lancer sa tur bi, ndax yaa ngi si réfléchir? Ma ne ko non. Mu ne mais il faut nga def tur boo xam ne daf lay yow refléter. Parce que man je suis ibadu. Te dama def si suuf pudiquement stylé, ça veut dire que li may ñaw yëpp, wala damay prôner la pudicité. Jigéen ñi solu, nga solu mu stylé, mu rafet. Mais li ngay sol yëpp dafay jot, sa yaram du feeñ.
Mu yiw.
Voilà, mu yiw. Donc man loolu tax ma créer Hijma. Mais la mode c'est déjà une passion, passion la boo xam ne depuis bi ma nekkee xale la dañ may wax waa da nga bëgg àddina. Toog naa, jàngi naa ba tàyyi. Wala war a jàngi, sa mbaab ne ma sumi sa yére bi, boo demee di nga dàqale professeur bi.
D'accord, balaa ñoo ñëw ci passion bi, nga ma bàyyi la nga wax ñu d'abord yow tam sa parcours scolaire.
D'accord, je suis étudiante en ce moment même. Pareeguma li may jàng, je suis en agronomie. Étudiante en agronomie à l'UCAD. Donc depuis lors maa ngi créé Hijma, c'était en décembre 2018. Voilà, maa ngi commencé ay vente de foulard, di ko defar. Après ma dugg ci yére yi. Par la suite instant yi nii maa ngi yokk un peu de maroquinerie. Mooy ceinture yi en cuir. Am na leneen lu ñëw tamit, incha Allah, après nañ ko découvrir.
D'accord, incha Allah.
Voilà.
Voilà, donc yaa ngi woon ci passion bi. Yaa ngi doon naan affaire bi passion la ci yow.
Passion la si man parce que man dama bëgg solu naturellement. Dama bëgg sol lu rafet. Bu ma taxawee nit ñi ne waaw, voilà, kii kat li mu sol rafet na. Mais par la suite tout le temps nit ñi dañu ma naan yow li nga sol dafa rafet, dafa rafet. Ma ne leen d'accord, ñu ne ma tax doo ko valoriser? Parce que damay dem si tailleur ne ko lii ak lii laa bëgg, defar ma lii. Donc par la suite ma def loolu, valoriser li may defar. Après nag mu neex nit ñi, neex ñu bëri, ne ma li ngay defar dafa classe, dafa stylé. Donc loolu la.
D'accord, macha Allah. Donc yow loolu sa passion la. Maintenant par rapport ak li nga xam ne moom nga jàng, je vois que ni y a une différence. Maanaam agronomie nga nekk di suivre à l'UCAD, alors que instant bi ni yow yaa ngi yëngu ci domaine couture. Loolu nan la mën a demee?
Voilà, tout le temps nag comme li nga wax, dañ may poser la question à savoir yow nan ngay def ba allier agronomie bi nga xam ne tu es tout le temps sur le terrain. Yaa ngi ci mbay mi, war a nekk ci suuf si, war a nekk ci mélanger, war a nekk ci nag yeeg fas yeeg xar yi. Après nga bëgg ñëw ci wet bi, bëgg solu mu rafet, wala bëgg dugg ci beneen vie boo xam ne c'est totalement contradictoire. Man damay wax ni rek àdduna bi lépp loo bëgg, bu fekkee gëm nga ko, dina antu ci kàttanu Yàlla. Donc lépp loo gis rek da ngay liñ naan da ngay jauger ñaari côté yi. Fii nga xam ne lii moo la war, fii nga xam ne kat lii moo la war, nga mën a dérouler, parce que fi mu ne nii maa ngi jàng. Maa ngi jàng, maa ngi gérer sama business. Donc lépp temps la, question de temps la ak question de nga mën a organiser sa bopp. Organiser sa emploi du temps, xam ne lii mooy priorité, lii mooy ñëw avant, lii mooy ñëw après. Loolu la rek, mais gisuma man nit ku am ñaari passion nga ñax war ko mën a bañ a boole. Je trouve que lépp ci organisation la rek.
Macha Allah, am na solo, dinañ ñëwaat ci loolu tout à l'heure. Maodo Sall, ma bàyyi la yow tamit nga eggali fi nga nekkoon. Ci biir Maodo Design, lan ak lan ngeen di def?
Waaw, ci biir Maodo Design bi ñu ngi liggéey wàllu peinture sur tissu. Ñu ngi def comme peinture sur tissu dafa bëri ay domaine nag. Am na brillant, am na boo xam ne peinture sur da nga koy def main levée quoi. Am na boo xam ne machine la. Wala machine mooy bi ñuy wax Facebook. Am na comme bu ñuy wax Vibe, chaque jour rek dañuy génn lu bees. Waaw, ci wàllum décoration yi.
Ci biir Maodo Design tamit ñu ngi def ay tableau art, portrait, abstrait. Yooyu yëpp dañ koy liggéey. Ci biir Maodo Design tamit am na peinture sur mur, maanaam décoration murale, salon, maison ak ay couloir yëpp dañ koy liggéey.
D'accord.
Waaw, lépp lu jëm ci wàllu décoration daal, ñun ñu ngi ci daal.
Moom ngay def.
Wàllu peinture.
D'accord, mais loolu Maodo, bëriwul jeunes yu koy def de fii nii Sénégal.
Non, bëriwul, non, bëriwul jeunes yu koy def parce que
Gis naa li nga jot a liggéey, macha Allah, c'est très joli. Gis naa li nga def ci mur yi ak ci plafond yi ak li nga xam tam mooy yére yi ngay wax noonu. Donc loolu moom defe naa ni talent la, don la boo xam ne xëy na Yàlla moo la ko may.
Waaw, don la, don mi ngi ci biir.
Xam ne lii ki koy def moom, lii c'est pas hasard, maanaam don la daal.
Don mi ngi ci biir, mais lu ci gën a bëri nag amour la quoi, amour.
D'accord.
Maanaam loo gën di dem rek tamit day gën a ñor. Loo gis rek, maanaam boo ci yàggee rek, Yàlla dala ci gën a indil fatxu daal. Da ciy gën a da nga ciy gën a ubbeeku, di nga ci mën keneen koo xam ni yéen ñaar yéen a bokk domaine bi, yaa ko ciy gën a mën. Parce que yow toujours yaa ngi ci, parce que da nga ko bëgg. Defoo ko ngir xaalis. Kon donc maanaam am na ñoo xam ni ñi ngi liggéey comme peinture rek la ñuy def, wala ñii décoration tableau rek la ñuy def, mais man lépp laa boole quoi.
D'accord.
Waaw, xam nga loolu moo tax.
D'accord. Léegi yow niveau BFEM nga yam déjà. De amoo bac, demoo université. Mais lan moo la motiver ba nga bëgg a entreprendre? Lan moo tax continuer wu sa jàng? Pourquoi nga viré ci domaine entrepreneuriat?
Waaw, xanaa xam naa côté boobu moom ëppoon doole, parce que ñi ma doon jàngal sax, samay directeur, ñoom ñoo ma ñu ko doon jox ay liggéey pour ma décorer école bi ak yooyu. Waaw, ci loolu laa tàmbalee nag. Xaalis bi commencé dugg nag, liggéey bi commencé yàqu. Dama leen di tooñ sax, man leen yéen a ma yàqal sama jàng. Waaw, parce que école bi laa doon commencé décorer, affaire yi commencé, ma am ci ay marché. Commencé liggéey salon de coiffure yi, xam nga. Commencé liggéey télécentre yi, jamono yooyu ay yàgg na, ay 2000 2007. Waaw, ci laa tàmbalee yooyu quoi. Loolu nag moo yàq sama jàng ma, mais bëggoon naa jàng nag.
D'accord.
Parce que doon naa jël ay première, ay deuxième.
Léegi instant bi yow, est-ce que yaa ngi regretté bàyyi jàng bi? Yaa ngi koy regretté? Jàpp nga ni am na lum la yàqal, wala est-ce que jàpp nga ni mun na la tere réussir?
Non, vraiment kii ma yàqalu ma dara, parce que comme boo yoree entreprise, maanaam lépp lu entreprise di am rek, yow sa kii am na ko, am nga secrétaire, am nga comptable, am nga lépp. Kon donc bu dee anglais maa ngi koy làkk, parce que dem naa Ghana, dem naa pays yu bëri.
D'accord.
Bu dee français bi tamit noonu, bu dee li nga xam ne daal ñi jàng ñu ngi koy soxla, loolu moom macha Allah, Yàlla dimbal nañu ci. Kon donc amuñu ci regret daanaka daal.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo bu baax a baax. Xaaral ma bàyyi kii Mame Marie mu sànni ci kàddoom. Maodo Sall moom niveau BFEM la yam. Dégg nga li mu wax, nee na ni le fait que mu teel a arrêté jàng, regretté wu ko te jàppul ne mun na ko teree réussir. Yow tamit en tant que entrepreneur, lan moo ci sa gis-gis?
Waaw, sama gis-gis ci côté boobu, déjà àddina ñëpp mënuñu pare jàng. Man loolu sama gis-gis la personnel. Ñëpp mënuñu pare jàng parce que wërsëg yi tolloowul, yemul, ku nekk ak li la Yàlla jagleel. Am na ñoo xam ne jàng nañ fi ba yor seeni doctorat, amuñu savoir faire, maanaam amuñu liggéey, xamuñu, amuñu dara luñ mën a def à part seeni diplôme. Am na ñoo xam ne tamit jàng nañ, jël nañ leen sa entreprise yi, ñu ngi liggéey. Mais li mu wax rek mooy ni que moom déjà nee na il était brillant. Donc passion am peut-être moo ko tax a bàyyi. Ba pare niveau bi mu toll, maîtriser woon na français, noonu laa ko mën a waxee. Donc dégg na, mën na, parce que man je pense que jàng outil la boo xam ne daf lay war a permettre nga nekk ci biir nit ñi, mën a comprendre, mën a jëflanteeg nit ñi. Man loolu laa gis ci jàng, mais c'est pas que da nga am ay diplôme que yow da ngay nar a tekki. Loolu kenn bind ko fenn, kenn mënu ko assurer.
Dëgg la.
Parce que gis nañ fi ay nit yu bëri diplôme ba taay ñi ngi toog di chômer. Donc moom, man je pense que déjà mi ngi naan dem na ci ay dëkk yu bëri. Macha Allah. Ku génn ci beneen dëkk, du génn sa dëkk dem ci beneen dëkk, di nga fa fekk beneen langue. Donc bu fekkee yow sa niveau de langue yeggul foofu, peut-être foofu la xaw a négativé ñàkk jàng bi. Tu es obligé nga delluwaat dem jàngi langue pour mën a intégrer sa monde entrepreneurial wala moom monde bi mu nekk, pour mën di dégganteeg ay clients wam wala ay investisseur am wala yooyu noonu. Donc man loolu laa gis foofu mooy point négatif bi, parce que tu es tout le temps obligé de dellu si pour mën a comprendre yenn langues yi wala pour mën a comprendre yenn paramètres yi nga xam ne moo nekk ci entreprise, xam ni entreprise di doxee et tout ça. Loolu bu fekkee yegg nekkoo yeggoo benn certain niveau de background, doo comprendre, tu es obligé de dellu si. Foofu rek mooy négativité bi. Mais à part ça, len amul fu ñu bind jàng égal métier wala jàng égal réussite.
D'accord. Léegi si on devait peser la balance, yow ci ban côté ngay wàcc? Maanaam que ni jàng mooy tax nga, déjà wax nga ko, nee nga binduñu ko fenn. Mais buñ tegoon balance tey, maanaam jàng mooy tax nga réussir wala nit ki bu jàngul école, musul dugg école sax, mun na ko mun, maanaam mun na réussir, loolu mun na ko, munu ko tere réussir daal? Ban mooy peser? Parce que instant yi, d'après li nga wax, c'est da nga tu as été flexible, maanaam da nga jongle ci ñaari côté yëpp. Da nga ne nit ki war na mun a bu jàngee ba benn instant bi dina ko aider. D'après li nga wax, dina ko aider pour mu mun a comprendre le monde professionnel, mun a exprimer wu, surtout mun a communiquer aussi. C'est ça la finalité de la langue.
Effectivement.
Maintenant nee nga aussi bu fekkente ni tam jàngul yenn niveau yi, binduñu fenn ne du tekki. Léegi yow, pour tey boo doon jox conseil par exemple ki nga xam ne musul dugg école, te jàpp na ni moom instant yi sa vie est ratée, lan nga koy wax?
Xam nga fi ma bëgg ñëw ak yow. Dafa am différence ut xam-xam. Xam-xam, domaine bu nekk dafa am xam-xamu boppam. Donc yow bu fekkee da nga bëgg exceller ci benn domaine, tu es forcé nga dem wuti xam-xam boobu. Bokkul ak ñun nga xam ne suñu cursus scolaire da nga siy topp ba terminal, topp si ba kii, topp si di jàng, di jàng, di jàng, parce que parents yi dañ la ko tegal. Man en fait foofu laay waxee ñu def nuance entre ut xam-xam ak juste jàng pour jàng. Parce que même côté langue bi, uti xam-xam la, parce que soxla nga ko. Mais man je suis pour les deux. Mooy boo nekkee ci tel monde bi ñu nekk nii sax instant bi nii, il faut nga am xam-xam. Mooy nga comprendre enjeu yi la wër yëpp, pour mën a exceller ci sa domaine. Parce que man lépp lu may wax dama naan domaine boo mënti nekk rek, jéem ci exceller, mooy nekkal parmi les meilleurs. Amul ay waa xam naa tuuti xamuma, non, non, yow nekkal parmi les meilleurs. Su ko defee kat ñu ne kii am na xam-xam. Voilà, man loolu laa gis.
D'accord, ma bàyyi Maodo mu sànni ci kàddu. Maodo, yow fan ngay taxawee?
Waaw, li mu
Dégg nga Mame Marie li mu wax.
Li mu wax noonu moom lépp nice. Parce que lépp lay def rek, da nga ciy dem ba jeex. Bu dee jàng, noonu la, boo ci demee ba jeex rek di nga ci gis njëriñ. Yàlla dalay naan baag bu yàggee ci teen, xaw ma loolu bu nit bu yàggee ci loolu yàggee ci teen baag fekk la fa.
Fekk la fa.
Waaw, mooy loolu. Parce que lépp, muy art, muy jàng, muy métier, mécanicien ak lu mu munti doon rek. Yow maanaam dem ci ba jeex daal, bëgg ko. Foncé ci ba jeex. Boo ci foncé ba jeex, di nga ci mën keneen ku dul yow, te bu boobaa lépp dina la wutal si. Bu dee alal dina ñëw, bu dee mbooloo dina ñëw, lépp dina ñëw. Mais l'essentiel daal, def ko muy sa lépp. Nga am ci fulla, am ci fayda. Su ko defee rek kenn du la ci mën, parce que am na ay jamono yoo xam ne art, buñ ko doon def, dañoo jàpp ni kuy naan, maanaam normalement da nga war a naan. Normalement da nga war a tux cigarette. Normalement yow, fii sax Sénégal yàgg nañ ko wax. Maanaam art dundalul ki koy def. L'homme ne vit pas de son art, xam nga. Waaw, loolu on vit pas de son art, te loolu noonu lu ñu bëri wedd nañ ko.
Maanaam da nga bëgg ne bu njëkk, image bi ñu amoon ci artistes yi.
Waaw, ci artistes yi.
Mooy dañuy tux, dañuy naan, ak yooyu noonu, loolu nga bëgg a
Waaw, ci domaine yëpp, ba ci wàllu musique bi sax, gis nga Youssou Ndour ni mu ko yëkkatee. Bu dee domaine art bi tamit, gis nga ñoom Kalidou Kassé, gis nga yenn artistes yu mag yi. Kon donc man loolu dama ko mus a bañ. Waaw, man benn ci man. Waaw, am na lu ma jot a réaliser, am na entreprise, te lii rek laa tàmbale. Ci ay dessin yu ndaw, def ay tableau art yu ndaw, ba Yàlla yeggal ko fi mu yegg. Kon donc l'essentiel daal mooy nga gëm sa bopp, comme ni ko soxna si waxee léegi.
D'accord, gëm sa bopp boobu dinañ ci ñëwaat tout à l'heure. Mais Mame Marie, xam nga lu ma jaaxal? Maodo neen dafa ne maanaam nit ki mun nga demal sa bopp ba tekki, ba am, maanaam am na ñu fi jaar am alal ñoo xam ne peut-être jaaruñu ci comme li mu wax noonu ci jàng daal. Donc tout à l'heure maa ngi naan la tu as été flexible, maanaam da nga doon jongle ci ñaari côté yi. Léegi nag li ma jaaxal mooy on a des exemples de personnes yoo xam ne qui n'ont jamais été à l'école et ce sont des millionnaires, ce sont des milliardaires. Moo tax sànq ma la doon laajte est-ce que réellement les études peuvent être un frein pour, je ne dirais pas la réussite, parce que la réussite, c'est comment dirais-je, comment la dirais-je, la réussite c'est personnel. Parce que am na ñoo xam ne bu fekkente ni am nañ une vie de famille stable, pour ñoom loolu réussite la. Am na ñoo xam ne bu ñu amee xaalis, loolu mooy seen réussite.
Am na ñoo xam ne bu ñu amee benn diplôme, loolu mooy seen réussite. Donc réussite, c'est personnel. Maintenant, man, je parle de l'indépendance financière, parce que je pense que bu ñuy jàng, la finalité, c'est quand même de gagner de l'argent à la fin. Moo tax ma ne est-ce que kon jàng bi mun na nekk frein pour que nit ki mun a am indépendance financière boobu? Parce que on parle d'indépendance financière, ndax pour man c'est ça la finalité. Pour maanaam lépp looy def, finalité bi, nit ki wax ko bañ ko wax, base bi mun na nekk passion, mun na nekk dañ la ci dugal, mais finalité bi quand même, pour man, c'est de gagner de l'argent, parce que liñ naan góor moom bu ñàkkee rek gore di. Kon nit ki lépp looy def dafa fekk ne am na loo ciy xaar. Moo tax ma ne est-ce que exactement les études peuvent être un frein pour gagner de l'argent?
D'accord. Sa question bi nag xaw na complexe trop.
Moom ma tënk ko kon.
Xaw na, non, xaw na complexe.
Wala tu as compris?
Parce que si, si, j'ai compris, mais dafa xaw a laal lu bëri, parce que dafa xaw a laal aspect personnel de la personne, aspect personnel lu nit ki si boppam. Ba pare laalaale un peu suñu société ñun ni muy doxee ak suñu culture.
Très bien. J'ai fait exprès fexe ba question bi large, pour que nga mën a développer lu bëri, parce que xam naa ne li ñu mën a jàngal bëri na.
Man damay jàng ba tey.
J'ai fait exprès.
Donc man li ma gis ci foofu mooy Sénégal ñun ak nit ñi yare, jàng lañ lay njëkk a wax. Dañ la naan jàngal, demal jàngi. Man ba tey nee nañ ma demal jàngi, te maa ngi jàng ba tey. Jàngal, parents yi jàpp nañ ni peut-être léegi mi ngi commencé di changer, parce que jeunes yu bari léegi ñi ngi bu ñu waxee nii lañ bëgg def, dinañ leen ci bàyyi. Mais am na ñoo xam ne jàpp nañ ni jàng rek mooy tax nga réussir. Donc foofu lay nekkee frein du moment où bu fekkee nit ki da nga ko bëgg jàngaloo alors que moom am na leen lu mu choisir, loolu yaa ngi koy freiner. Bu fekkee dafa bëgg moom nekk peintre comme Maodo, ne la à bas âge man lii laa bëgg def, wala commencé na développer ay kii, ay faculté yoo xam ne moom si moom xamu ko woon, mu gis ni que moom il excelle ci beneen domaine, xam na ni que bu continuer jàng bi fi wee x temps dafay perte lële, alors que fële xam ne mën na fa am lu gaaw, comprendre nga. Mais parents yi parfois duñu comprendre loolu. Foofu lay nekkee frein. Loolu c'est un problème, parce que nit ki am na passion, mais yow yaa ngi ko bëgg continuer loo xam ne daf koy tàddeel, alors que lépp finalité bi muy mu jàng, muy mu continuer passion am, lépp pour mu am xaalis la, lépp pour mu mën a dundal boppam, mu am indépendance financière comme ni nga ko waxee. Mais tamit am na ñoo xam ne ils sont indécis, xamuñu fi ñu taxaw. Yow yaa ngi comme li nga wax, yaa ngi ci famille boo xam ne tu as tout, am nga lépp, yow amoo benn besoin. Yow passion sax peut-être am nga ko sax, waaye fene yaa nga ndax yaa ngi tëdd di yeewu, ñi lay jox, jëlal nañ la sax oto. Yow boo paree jàng, stabilité bi nga am si li nga màggee, yow amoo benn besoin, parce que tu te dis que si yaa ngi si biir kër gi, am nga lépp loo soxla. Yow da nga naan sax déjà pour dem jug liggéey sax, da nga naan dem nga jug nga dem wuti liggéey. Mais est-ce que ñooñu di la booster noonu, ñi ngi lay wàññil ay affaire sax mu xaw a metti si yow tuuti ba nga yëg loolu? Donc yow doo dem wuti ji si biti, parce que li nga soxla yëpp am nga ko si biir, yaa ngi si sa confort. Ñeneen beneen type bi mooy ñi nga xam ne dañuy jàng ba pare, ndeysaan, si jàng bi kese kese kese. Da nga koy gis parfois si famille. Kenn ngay gis mooy jàng, rey boppam, parce que papaam amul wala yaayam amul wala parent mi demuñu woon à l'école. Ñooñu dañuy jàng ba pare, yaakaar si jàng bi. Parfois am na ñu si jàll, ñoo xam ne dañuy déposer am liggéey. Am na ñoo xam ne dañuy déposer ba sonn, duñu am liggéey. Parfois c'est dû à problème bi, c'est dû à mauvais choix de formation, parce que formation tamit boo koy def da ngay xool lan la marché bi soxla. Sénégal mënuñu ñëw fac droit, étudiants yi fa nekk mënuñu leen, xamuñu fu ñuy dugg. Kenn mënu leen insérer dans le milieu professionnel. Donc bu fekkee
Mais loolu c'est quoi le problème? Lan moo tax maanaam da ngay gis étudiant boo xam ne bu amee day am bac te xamagul sax lan lay def?
Loolu man dama ko centré ci encadrement bi à la base.
Ok.
Parce que Ci famille bi, niñ ko ñi ko ni ko entouré.
ci famille bi la daal.
Ci encadrement bi, bu fekkee yow nit ki da nga koy teel a orienté, nga ne ko kat fii baax na, fii baax na, xool ay ci yan matière la excellé. S la jëm, L la jëm, lii la mën a def, lële la bëgg a def, yenn saa yi ngay xëccoo. Donc man je pense que loolu ci base bi la, encadrement bi mooy mën a tax nga mën a ne nit ki kat demal defi tel concours bii nii, am na mucc, parce que comme li nga wax, finalité bi yëpp am liggéey la, am dara sa poche.
Côté boobu sax doo waxti waxu passion, parce que yaa ngi ñëw si nan laay génnee gaaw ba dem liggéey, commencer di gagner dara.
Foofu besoin moo taxaw.
Foofu besoin la, voilà. Léegi beneen partie bi ma doon wax sànq mooy ki nga xam ne dafa jàng ba pare, amul liggéey, alors que si loolu rek la yaakaaroon, si fan lay mujjee? Ñi si ëpp si la ñuy commencer di entreprendre ndànk-ndànk, te bu fekkee am nañ les moyens. Sinon ñi si des ñi ngi je sais pas.
Maanaam am na ñoo xam ne dañuy dem ba benn instant, ñu xam ne amuñu choix, ñu replier wu si entrepreneuriat.
Voilà.
Ok.
Am na ñuy def loolu.
Ok.
Am na beneen partie boo xam ne tamit ñi ngi dem si liggéey yu ndaw ndawaan yi.
D'accord. Léegi yow, ban façon entrepreneuriat moo baax pour yow? Parce que am na ñoo xam dañ ciy dugg par passion, comme yéen par exemple. Am na ñoo xam ne comme yow la, maanaam ñàkk pexe la, dem ba benn instant nga ñàkk pexe, nga ne xaaral ma jaayantu wala xaaral ma def li. Am na ñoo xam ne nag genre kii la, maanaam dañuy am objectif. Dañuy am objectif, dañuy bëgg a def loo xam ne day nekk genre accomplissement de soi.
Effectivement.
Donc ci ñett yooyu nag, ban moo ci baax, wala boog ban moo ci nekk boo xam ne boo ko ci defee, y a de fortes chances que nga réaliser say objectifs wala nga réussir?
Man personnellement, lu ma gëm, nit lépp looy def ak lu mën doon finalité bi, na nekk li nga bëgg ba pare.
Ok.
Parce que boo defoo li nga xam ne moom nga bëgg, du ma ne du avancer.
Su méttee da ngay daw.
Voilà, su méttee da ngay daw. Man damay jël sama propre cas, sama cas personnel. Man je suis souvent si biir, parfois da ngay dem Thiès ñëw. Agronomie amul Dakar, mbay amul Dakar, tool yi si région yi lañ nekk. Parfois da ngay dem Thiès ñëw, parfois nga dem Mbour ñëw. Parfois nga war a def de ay région yi région. Te pourtant empêché wu ma ni que su ma ñëwee damay gaawantu gérer sama ay commande, ne diw tel def na tel commande, dem jëndi tissu, dem ci tailleur bi, dem jëndi garniture, dem jëndi lii, jëndi lii, jëndi lii. War a gérer yu bëri si Hijma. Mais loolu, bëgg li ngay def moo la koy may. Parfois damay sonn, da ngay sonn parce que mënoo daw fii, daw fii, daw fële. Mais bëgg li ngay def moo lay permettre loolu nga mën ko dékku. À la limite sax dafay nekk loo xam ne daf lay neex, da nga siy kontaan, da lay bégloo parce que yaa ngi si activité boo xam ne daf la neex. Mais bu fekkee da ngay wut juste pour am xaalis, mën nga juste wut pour am xaalis. Ah, c'est comme marchand ambulant yi. Bu Noël jotee, ñu jaay masque, jaay sapin, jaay kii. Bu corona jotee, ñu dem uti masque corona, uti gel, uti kii, ku nekk ak li la soxal.
Léegi nag ci kaw loolu, ñooñu nga xam ne dañuy maanaam def dara pour am xaalis, ak yow mi nga xam ne da ngay def dara par passion, pour man yéen ñaar ñëpp mun ngeen réussir financièrement. Mais xam nga lan moo nekk seen différence? Mooy que ni yow miy def par passion, tu seras plus heureuse que ki nga xam ne daf ko def juste pour am xaalis, parce que yow sa passion ngay demee, alors que kële mu ngi am xaalis, mais forcément il ne sera pas heureux, wala boog il ne sera pas forcément heureux, parce que day def loo xam ne par contrainte la pour am xaalis. Xaw ma ndax comprendre li ma bëgg a wax.
Si, comprendre naa.
Par contrainte la. Yaa ngi nekk ci naaj bi di daw, di dem ak a ñëw, mais c'est juste pour am xaalis, alors que l'argent ne fait pas le bonheur. L'argent contribue au bonheur, mais l'argent ne fait pas le bonheur. Donc c'était juste pour ajouter ci li nga nekk di wax noonu, que ni donc tu as très bien répondu à notre question. Merci ci conseil que ni passion bi moom moo ci ëpp solo. Donc su ma ñëwee ci Maodo, wala balaa may bàyyi Maodo mu wax, ma daal di rappeler suñu mbokku auditeurs yi que ni yéen a ngi ci 88.1 Trade FM, la radio des affaires et de la consommation. Vous écoutez votre émission d'inspiration et de motivation, le rendez-vous des jeunes entrepreneurs. Tey nag ma dalal fi ki nga xam ne mooy Maodo Sall, artiste peintre la moom, c'est le fondateur de Mao Design. Keneen ki mooy Mame Marie Diop, c'est la créatrice de la marque Ijma Collection. Loolu nga ma wax léegi léegi, macha Allah, c'est bien dit. Maodo.
Waaw.
Ma daal di ñëw ci yow. Sànq ci sa biir wax yaa ngi wax ba wax affaire yu gëm sa bopp. Yow moom defe naa ni wuyoo nga ko, parce que BFEM nga yem. Te tey macha Allah, ku la xool xam ne moom yaa ngi laal kaañ moom, wala?
Bàyyil tooñ.
Wala da ngay bañ séeréer yi dégg la?
Ba ñu dégg ma.
Ndax man moom gis naa yi ngay def.
Waaw.
Gis naa tamit sa place bi, macha Allah. Yàlla na Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Lafal la cat, incha Allah. Donc lan ngay tuddee tey gëm sa bopp?
Waaw, gëm sa bopp mooy bi njëkk gëm Yàlla rek. Boo gëmee Yàlla rek, gëm nga sa bopp.
D'accord.
Waaw, gëm sa bopp mooy bañ a dépendre ci kenn. Mun a demal sa bopp, mun a doo taalal kenn loxo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ni loxo bi féete kaw toujours toujours moo gën. Moo gën bi féete suuf. Kon donc boo gëmee sa bopp, war ngaa gëm ni toujours yow yaa war di joxe, mais waroo xaar ñu lay jox. Ngay joxe xam-xam, di joxe xaalis, di joxe lépp daal, di joxe Di joxe lépp loo mën pour dimbali nit ñi. Bu ko ñëpp defoon, maanaam du bëri chômage daal. Parce que dëkk bi daal daanaka liggéey bëriwul. Boo waxee ñi ngi xaar état, ñi ngi xaar état. Te boo jéemale sa bopp ba état fekk la ci rek, loolu mooy gëm sa bopp. Mais toog ci bopp koñ yi di naan ataaya, loolu jëmalu réew kanam daal. Waaw, di rebondir comme sànq ci li ngeen wax, maanaam dara boo ko bëggee rek, ni mu lay jëriñee te doo ci xool xaalis. Mooy comme man domaine bi ma nekk rek, comme defar tableau art. Des fois dinaa defar tableau boo xam ne dinañ ma ko, dina am ku ñëw sax ni ma bëgg naa tableau bi pour nga jaay ma ko. Du ma ko sax bëgg a jaay, donte même xaalis bi sax dafa cher. Mais tableau bi day dem ba nekk comme sa doom. Yow da ngay jàkkaarloog moom di ko xool, doo ko bëgg sax jaay, parce que tableau bi da nga koy bëgg-bëgg boo xam ni day mel ni maanaam da nga jël sa deret di ko liggéeyee tableau bi. Dafa mel ni sa doom quoi. Yow boo ko jaayee sax, yow ki nga ko jaayee sax di nga dem këram des fois di jaabante sax pour xool tableau bi, pour wan la maanaam bëgg ni mel. Waaw, mbëggeel moo mel noonu. Kon donc loo bëgg rek dafa mel ni Yàlla loolu lay xaar sax. Nga bëgg dara rek mu, parce que Yàlla màggaayam bi, li mu wax ni xajul fenn. Te ci xolul doomu aadama la xaj, te gis nga xolul doomu aadama ni mu tuutee. Kon war nañoo xam ne xol li mu toll war naa rëy ci baatin daal. Kon donc li nga bëgg rek day dem ba ànd ak yow. Ba yow maanaam sa ambition mooy dépasser àdduna bi. C'est comme exemple ci Youssou Ndour rek, comme bëgg na woy, dem na ba àdduna bi yëpp xam ko. Waaw, bëgg moo mel noonu. Kon donc li nga bëgg te triché woo ci. Am na ñoo xam ne mën nañ ni bëgg nañ, mais nekkul seen biir xol, dañ koy wax nii ci kaw rek. Kon ñooñu mënuñoo dem, parce que Yàlla xam na ne si, mais yow mi nga xam ne yaa bëgg moom te dëggu ci, alaa kulli haal moom njëriñ dina ñëw. Te bu ñëwee dina tas ci àdduna bi, ñëpp dinañ ci jot.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow, lan mooy sa vision d'après li ngay wax naan boo bëggee dara, maanaam sa kii dafay yaatu? Sa intention daal, d'après li ma comprendre, sa vision ak yooyu noonu. Léegi yow, lan mooy sa vision par rapport ak Mao Design, maanaam fan nga bëgg a eggal Mao Design?
Waaw, fi ma bëgg a egg mooy fii ponkal yëpp egg, dem ba dépassé ko. Mooy àdduna bi yëpp dem ba xam ñu samay tableau, dem fu nekk ci àdduna bi.
Àdduna bi yëpp.
Waaw, am ay partenariat fu
Loolu fan nga ko teg, maanaam lan moo tax nga jàpp ne àdduna bi yëpp mun nañ la?
Mun nañ ne mooy ci lii lañ tàmbalee rek, ñu ngi nii ci Traite FM di wax, àdduna bi ñu ngi ñuy dégg. Waaw, loolu rek mun nay.
Waaw. Macha Allah.
Waaw, àdduna bi yëpp ñu ngi ñuy jot.
Ba bitim réew à travers live Facebook bi.
Ñu ngi ciy jaar pour xam, di xam Mao Design, di xam li may def. Ba ku ko bëgg rek mun nañu contacter, affaire bi di gën a dem ndànk-ndànk. Te yàkkamti wuñ dara daal.
Mais tamit jàpp naa le fait que nga gëm sa bopp bokk na ci lu la mën a yóbbu foo xam ne ñëpp mën nañ la dégg. Parce que comme ni nga ko waxee léegi, tey bu fekkonte ni gëmoo sa bopp wala dangaa ragal, xam nga heure bi day fekk yaa ngi ci sa rukk.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy li ki doon wax sànq, le fait de ne pas sortir de sa zone de confort. Dinaa ci ñëw moom tout à l'heure. Mais foofu laay waxee, ma ne le fait que yow nga jàpp, nga jóg, maanaam def dara, xaaroo kenn, def naa loolu moo la war a mun a yóbbu fépp ba nit ñi mun laa dégg. Mooy li ma la bëggoon a laajte léegi.
Waaw, boo xaarul dara rek, maanaam di jéem toujours rek, di jéem. Bu yàggee rek, bu yàggee Yàlla da lay fekk si.
Bañ a xaar daal.
Waaw, bañ a xaar dara, di jàngale tamit, di former xale yi. Parce que comme li ngeen waxoon sànq rek, daanaka man ñi ma yor, am naa fa cinq yoo xam ne ci université lañ nekk. Université lañ jógee. Samay cousin, samay rak, samay mag, ñoo xam ne dem nañ ba nga xamante ni si université, maanaam gisatuñ ci daal, yaa ma gën a xam fii ni mel.
Seen bopp.
Ay grève ak ay lu ne lu ne nga fay gis. Ñu mujj ñëw place ba ma leen di yor ci affaire yi, ba am na ñoo xam sax mun nañ ba demal seen bopp, ba ber seen yëfi bopp.
D'accord.
Waaw, loolu noonu.
Mais loolu doy na waar de.
Waaw, doy na waar de, moo fi am de.
Li mu wax noonu, maanaam ñi nga xam ñu ngi à l'université mais dañ dem ba découragé, ba désespéré wu. Loolu tam, est-ce que formation bi tamit waruñu ko xoolaat kon dès le bas âge?
Si, bien sûr, war nañ ko xoolaat, parce que li indi loolu yëpp, parce que université dafa jaxasoo. Dafa jaxasoo, li fa nekk ci étudiant mënul, université mënu ko contenir. Li fa nekk ci étudiant dafa dépassé li fa war, li nga xam ne moom la université waroon mën a jël.
D'accord.
Daf ko dépassé largement.
Te buñ génnee ci monde pro, buñ ñëwee ci monde professionnel bi, day mel ni l'offre est plus forte que la demande.
Voilà.
Parce que maanaam étudiants yi ñoo ëpp.
Ñoo ëpp.
Entreprise.
Entreprise yi. Ba pare tamit type de formation bi, est-ce que li ñuy former université, entreprise yi loolu la ñuy laaj, loolu la ñu war a xool jamono ji. Est-ce que li ñuy former université, domaine de compétence yi génn université, est-ce que entreprise yi instant yi nii soxla nañ ko? Ndax loolu la ñuy laaj.
Parce que ñaata anglophone la ñuy former? Ñaata ñu nekk allemand?
Philosophe.
Comme man par exemple, département allemand laa génne. Sama diplôme musuma ko laal.
Voilà.
Ñaata philosophe la ñuy former? Département français. Mais ñooñu ñëpp.
Comme li nga wax léegi, est-ce que dinañ am place ci biir milieu professionnel bi?
Loolu man je trouve que c'est un problème parce que taux de chômage bi ni mu fi mu yegg fi mu toll nii ak jeunes yi ni ñuy bëggee liggéey te duñ ko am, ak ñiy jël gaal gi ndax dañ naan liggéey amu fi, parce que ñi jël gaal gi ñu bëri yaakaar nañ ni que ñi jàngul la. Non, du ñu jàngul de, am na ñu jàng ñuy jël gaal yi. Parce que comme li nga wax, yow yaa ngi ak sa diplôme allemand, mosoo ko mosula jëriñ dara. Parce que dañuy jàng ba sonn, duñu am dara. Mais ça rejoint tamit li ñuy former université, domaine de compétence yi fa am, est-ce que ñun suñu réew soxla na ko? Est-ce que ñun suñu ay institution ni réew mi di doxee, est-ce que réellement quantité, pas quantité, mais nombre d'étudiants yi ñuy former, est-ce que milieu professionnel bi ci biti, est-ce que mën na ko dékku? Est-ce que mën nañ leen jël ñoom ñëpp yi noonu?
Dëgg la, loolu am na solo. Sànq bi ngay wax mooy li ma wax ci léegi, wax nga ba wax affaire zone de confort. Maanaam jeune bi nga xam ne moom il a tout ci këram, am na lépp, donc kooku day ute ak ki nga xam ne moom ci pauvreté la juddoo par exemple. Ñoom ñaar, kan moo ci war a ëpp motivation? Déjà sànq sax dugg xaw nga ci xuus tuuti, ne nga ki nga xam ne moom dafa am lépp, moom boo moytul du def dara, du jóg dem uti. Donc loolu sax mun na rey sax moom imagination am ak son génie créateur bi may faral di wax, parce que il ne réfléchit, il ne prend pas le temps de réfléchir, du xalaat ci àdduna parce que am na lépp. Donc fi muy rawante ak ki nga xam ne moom moo juddu ci pauvreté mooy que ni kooku mun na ñëw sax ba romb ko, même bu dee moom il est né dans une famille riche. Kële mun a dem ba romb ko parce que kële moom mun na créer loo xam ne mun na dem ba, alors que moom dafay donn rek. Yooyu nag, loolu mooy tax nga gis parfois famille boo xam ne après papa ji dafay gaañu, ñëpp delluwaat à la base.
Voilà.
Parce que xale bi dès le bas âge tàmmaluñ ko muy jóg di dem di wuti, tàmmaluñ ko mu demal boppam. Kon foofu noonu dafa mel ni kon ki juddoo ci pauvreté sax moom dafa mel ni moo gën a am chance pour réussir, wala boog moo war a gën a am motivation. Waaw.
Xam nga tubaab danaan le chemin difficile, difficile est le chemin. Voilà, danaan difficile est le chemin, maanaam bu fekkee dafa am foo bëgg àgg, faw nga jaar ci lu metti, parce que ça rejoint à gëm sa bopp bi ngeen doon wax sànq. Nit ki bu fekkee dafa am foo bëgg àgg, yow sa bopp da nga war a xoolaat sa bopp, xool ni man kat fii ma bëgg àgg nii. Bu fekkee da nga tracé sa ligne droite bopp, nga génnee les obstacles yépp, nga ne lii mooy tax, lii mooy tax ma mën a àgg fii. Yow sa bopp yaa ngi gëm sa bopp boobu moom nga jiital. Soo paree, ñëw ci entourage bi. Nga ne ñii dañ may tàdde, ñii dañ may tàdde, ñii dañ may tàdde. Nga seppi ko tegee na le, nga ne man fii laa bëgg àgg. Parce que yow am na looy séentu, am nga objectif. Clair na ci yow. Mais comme li nga wax, ki nga xam ne dafa nekk ci famille boo xam ne mi ngi ci lépp, héritage lay xaar. Kooku bés bu, comme li nga wax, mari day taali bu paa bi génnee àddina, héritage boobu bu ko bokkee ak ay frère am ak ay sœuram, est-ce que li koy dese bu bëriwul ci moom, bu fekkee amul woon ay faculté wu maanaam mu xalaat mu demal boppam ci yenn mbir, dina am problème, parce que tàmm ko tàmm lu metti. Nit da ngay tàmmal sa bopp lu metti, maanaam nga yar sa bopp, liñ naan nga yar sa nafs. Diina sax daf ko jàngale. Am na foo xam ne soo bëggee àgg, yow sa bopp da ngay xoolaat sa bopp, yar sa bakkan. Am na sama ay xarit yoo xam ne fan yii yëpp ñi may tooñ. Su ma bëggee jënd benn affaire fi mu nekk nii, damay toog ba si yàgg ma ne non non, du ma ko jënd.
Est-ce que soxla naa ko?
Est-ce que soxla naa ko? Ba pare tu es entrepreneur. Foofu la ñuy waxee ni tu tends vers l'indépendance financière, la stabilité financière. Am na yoo xam ne boo fa bëggee àgg, yow sa bopp yaa yar njëkk yar sa bopp. Léegi nag bu fekkee dañ la nekk ci famille boo xam ne dañ la couver, yaa ngi ci am confort boo xam ne c'est extraordinaire, jàngaluñ la lu metti, bés buñ fi nekkatul ñoom, yow di nga sànku. Donc lépp ci yarin bala, ci base bala. Am na famille yoo xam ne luñ la jox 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 confort, stabilité, am na yoo xam ne dañ la koy privé, wala yóbbu la ay daara, wala yóbbu la ci zone yu metti, parce que xam nañ ni que yow yaa ngi sa zone de confort. Am na parents yu koy def, dañ lay génnee kër gi yóbbu la fu metti pour au moins nga xam tuuti lu metti. Loolu yëpp ci éducation de base lay rejoindre. Moo tax yow ça rejoint li nga wax, ki nga xam ne dafa nekk ci famille boo xam ne dafa nekk ci zone de confort am, ci stabilité am, mënul bokk ak ki nga xam ne dafa juddoo ci fu metti te bëgg tekki. Mënuñu bokk ñoom ñaar, parce.
Parce que seen base bokkul. Kële am na lu nekk ci moom loo xam ne bëgg na ko extérioriser, bëgg na ko développer, parce que daf ko denc. Parce que dund na lu metti ci àddinaam. Kooku moom, man jàpp naa ne kooku mooy gën a am chance yegg fi mu àgg, parce que am na lu ko motiver antérieurement, loo xam ne à bas âge am na lu ko motiver pour mu bëgg a àgg fi mu àgg. Bokkul ak ki nga xam ne mi ngi ci confort am.
Moo tax boo seetloo les milliardaires, les millionnaires yi nga xam ne ñoom la ñuy dégg ci àdduna bi, ñoom ñu ci bëri, boo xoolee seen histoire, ci pauvreté la ñuy juddoo.
Voilà.
Seen doom yi nag ñoom ñooy ñëw nekk riche à l'âge de maanaam 15 ans, 20 ans yooyu noonu. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo yor xaalis bi ci boppam, alal bi, ñoom ñu ci bëri ci pauvreté la ñuy jógee, parce que mooy comme li nga wax noonu. Ndax dañuy tourner gis papa sonn, tourner gis yaay sonn, lijjanti ndékki, lijjanti reer, gis ne kër gi mooy comme ni ko gars yi di waxee, mooy loolu.
Waaw.
Donc kooku noonu, voilà, dafay bëgg xeex pour génne, bu amee jom génne.
Jom moo jom. Jom baa ngi noonu.
Ay, wax ma ci dara.
Non, jom, parce que yenn affaire yi jom moo la koy may. Jom ak bañ nekk bañkat. Xam nga ñun dañuy yaree, dañu am éducation de base. Suñu société dafa am yoo xam ne dañ ko réeree jamono ji jeunes yi. Mooy jom, fulla ak fayda. Nekk bañkat. Mooy yow sa yaay lu mu am am xaalis, sa papa lu mu am am xaalis, dañuy dem bàyyi ko fi. Même bu fekkee da nga koy doon, yow lan ngay liggéeyal sa njaboot yow ëllëg? Xoolal si ñoom, nga def ni ñoom, yow tamit nga liggéey loo xam dina tax sa njaboot dañ ci mën a tedd ëllëg.
Ñu mun a sax fier ci yow.
Merci.
Liñ naan ku màgg xam sa baay.
Nga ne yow sax de def naa dara si dëkk bi, wala def naa dara sama gox. Mais c'est pas que yow da nga am lépp que doo am jom. Yenn yi liñ naan gor da koy bañ. Da ngay rus ñu jox la lépp. Xanaa kiiwal tuuti sax, bàyyi tuuti, nga dese dara. Mais loolu mooy différence su ñaari nit ñi. Kii dafa gën a am motivation parce que dafa jóge dund lu metti. Kii nag dafa gën a am, dafa am confort. Mais pourtant parfois dañuy gis ñoo xam ne dañuy nekk ci confort mais nit ñi am jom. Seen yaay ak seen papa. Man damay jël côté boobu, damay jël sama cas. Parce que en 2014, bi may def bac, sama papa année boobu la retraité. Pourtant ñi ngi woon ci école privée. Mi ngi may fayal, mi ngi fayal sama rakk. Man je me suis dit, ma ne non, lii mënul continuer. Sama papa dem na retraite. Même bu fekkee ni que bàyyi denc na dara pour suñu jàng. Ma ne man sama ngor maytuma mu may fayal, wala may ñëw di ko laaj paas, wala ma koy laaj njëkki, wala genre yooyu noonu. Foofu laa njëkkee am esprit wu entreprendre. C'était en 2014 bi sama papa retraité. Boobu jël naa conscience ni que li amoon du continuer. Mais jeunes yu bëri pourtant am na ñoo xam ne ils sont conscients, mais am na ñu bëri ñoo xam ne dese nañ xam. Mais li ma lay wax lépp ci éducation de base la. Voilà.
Moo tax juste pour ajouter, d'après li nga wax ni, comme li nga ne moo tax ngay entreprendre. Donc d'où l'importance de l'entrepreneuriat.
Voilà.
Surtout par les parents. Parce que tey da ngay gis parent boo xam ne salarié la, fonctionnaire la. Le moment présent bi dafay neex. Mooy comme déjà li nga expliqué, parce que instant boobu noonu salaire baa ngi fii, yaa ngi fay jàng xale yi, yaa ngi fay loyer. Def noonu ndànk-ndànk. Surtout nag bu dee fonctionnaire la, nga def benn 5 ans, 10 ans, nga def benn prêt, comme li may wax, jënd oto. Defaat beneen 5 ans, 10 ans, def prêt, jënd terrain. Defaat beneen 10 ans, jënd, defaat prêt, jël prêt boobu noonu tabaxee ko terrain bi. Comme li may faral di wax, maanaam yow tu travailles 50 ans juste pour avoir une maison ak benn oto boo xam ne moom daanaka mbalit rek la war a dem. Tombeeg nag nga dem retraite. Xale yi, comme li nga wax ni, xale yi màgg. Léegi xale yi nag ñu ngi doog a nag dugg ci àdduna.
Voilà.
Di doog a am 15 ans, 16 ans, 20 ans, doog a am bac, war a nag poursuivre nag seen étude.
Voilà.
Léegi nag yow sa jamono dund nga ko ba mu neex, parce que daan nga am salaire, daan nga wàcc, dund le moment présent, indi ay fruits, kër gi neex, cin bi tooy. Mais boo demee retraite, yow di nga sonn, xale yi tamit dañuy souffrir. Moo tax ma ne d'où l'importance de l'entrepreneuriat.
Effectivement.
Par ñi nga xam ne surtout sax même ñoom dañoo am, maanaam c'est des salariés, ils doivent penser à multiplier leur source de revenus, mooy li Bob Proctor di wax MSR, multiple sources de revenus. Parce que yooyu mooy tax boo demee ba nga xam ne nii dem nga retraite, source yooyu noonu dina la mun a téye, dina mun a tam téye xale yi. Surtout nga inculquer waale ko xale yi dès le bas âge, comme li nga wax noonu.
Effectivement.
Non, kontaan naa ci sama ibaadu bi waaye macha Allah, yokk nga ma xam-xam tey. Ma ñëw ci mauve bi. Yow déjà da ngay ñëw.
Waaw, dañuy ñëw, waaw.
Voilà, donc ñu dugg ci loolu, da ngay ñëwaale, da ngay def décoration mur yeeg yooyu, wax nañ ci ba pare. Maintenant bu ñu ñëwee ci côté ñaw bi.
Waaw.
Moom tamit nan la la dikkee?
Waaw, ñaw bi moom sama yaay moo doon ñaw. Ñu ci noonu lañ màggee ci kër gi, di ko gis muy ñaw, am ay tailleur. Ci loolu lañ amee ñun tamit gis ko, ñu ne xaaral ñu jàppale ko ci côté boobu. Comme domaine bi nga doon wax léegi rek, parce que boo demee ba nga xamante ne si affaire yi mi ngi xaw a doxe waar, nga ne xaaral kat ma jéem koo yëkkati tuuti.
Loolu mooy am jom.
Waaw, loolu mooy am jom. Ngëm sa bopp moo ko jur. Waaw, am jom moom. Ci loolu la tàmbalee ba tax na maire bi après tailleuram sax yëpp yi nekkoon ci moom. Après man maa leen mujj jël kii leen di leen liggéey loolu daal. Daanaka ñaw moom kii ñu ci amuñu ci benn, mënuñoo dagg, mënuñoo kii, mais am nañ ay tailleur yu ñuy liggéeyal ci wàllu domaine wu daamina bi, muy simple bi, muy peinture bi, lépp. Après moom moo jur loolu daal.
D'accord, macha Allah, loolu am na solo, mooy jom bi nga wax léegi te Marie aussi souligné ko léegi. Parce que da ngay gis koo xam ne day xëy gis ne yaayam balaa moo togg añ, kër gu nekk dina fa fëgg. Papa amul lu mu joxe. Mais moom au lieu mu yeewu dem uti lu muy def, moom tamit day tëdd ba ay minuit midi 13 heures. Mu jóg xaar ndi naan benn kaasu café, xaar añ. Loolu tamit defe naa ni nekkul loo xam ne bokk na ci jom. Te am na ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu te amaana loolu la ñuy def. Donc émission bi loolu moo ko tax a jóg, maanaam dalal fi ay ndaw yoo xam ne ils sont conscients, xam nañ ni boo bëggee egg fii ëllëg nii nga war a def. Ñoom ñu partager seen expérience pour que ñi leen di déglu xëy na te xamuñu, nekkul dañoo bañ, mais xëy na dañoo xamul, mooy li kiy wax léegi, problème de conscientisation la. Ñooñu dinañ ci mën a inspiré wu pour demal seen bopp. Donc ndaw yooyu tamit defe naa ni war nañu xoolaat bu baax a baax li nga xam ne mooy seen avenir, xalaat ni ëllëg ñoom tamit dinañ fonder famille.
Waaw. Ndaw yi moom war nañ gën a mën a góorgóorlu.
Surtout nag ci banlieue bi, comme ni ko waxee.
Waaw, surtout ci banlieue bi.
Ndaje bi.
Waaw, ndaje bi, toog naan ataaya wala tëdd ay 3 heures du matin, yeewu midi. Xam nga loolu Waaw, da nga xamul, dañoo xamagul àdduna rek, mais buñ doxee ba ci kanam dinañ rëcc lu bari daal.
Fanaan ci soirée.
Parce que àdduna moom jom la, mais seen yu ci bëri nag parents yi ñoo ci responsable, parce que xale moom da ngay dëkk di wax ak moom, di ko mu jaral la lu ne daal, bala naan bant moom. Bala da nga koy jubanti bala moo wow. Mais am na loo xam ni bu wëlbati ko yow boo retraité, gisoo xale yi jàppale la tamit, loolu tamit dafa mel ni yaa ko liggéey daal. Waaw, parce que am na loo xam ne xale bi yaa ko war a mën a lijjanti depuis bas âge, wan ko àdduna ni ko ñun nii lañ doxee ba egsi fii. Mais am na loo xam ni boo ci góorgóorlu rek, amoo jom rek, daanaka soo màggee di nga rëcc. Mooy li may wax toujours rek. Soo sonnul bi ngay xale, soo bejaawee di nga sonn. Mais boo sonnee bi ngay xale ba soo bejaawee di nga noppalu.
Di nga noppalu.
Ndax di nga am entreprise yu taxaw, di nga am ay doom yoo xam ne dinañ la mën a jàppale, doo sonn ci dara. Ndax sa lépp ngi dox.
Dëgg la.
Waaw.
Li nga wax am na solo. Lépp ci bas âge bi la.
Waaw, lépp ci bas
Parce que da ngay gis parents yoo xam ne sax seen doom buy jàngi école, mun na jàng ba année bi jeex, du ñu xam sax école bi fan la direction bi féete. Te xam nga xale mënul nekk xale di entreprendre par exemple. Donc xale place am mooy foo xam dañ koy canaliser. Donc école daf fi nekk tam pour canaliser.
Pour jàngale.
Pour jàngale. Donc xale bi bu fekkente ni xale la, nga koy suivre muy dem école, loolu day tax maanaam du am jot. Parce que nit lu mu def rek jot moo ko def loolu. Donc bu amul jot di dem école di ñëw, maintenant muy màgg ndànk naa nga koy yar ba benn instant bu commencé am xam-xam, commencé entreprendre, loolu defe naa ne moo koy sauver, après sauver la yow. Mais comme li nga wax léegi, affaire bi ci bas âge bi la, maanaam parents yi nga xam duñu yar seen doom, duñu leen suivre, duñu leen ko kii, duñu leen surveiller école, duñu xam lan ak lan lañ fay def. Loolu tam defe naa lu nit ñi war a bàyyi xel.
Waaw, nit ñi war a bàyyi xel la, parce que jàng moo am na solo, maanaam boo ci tolloo da nga ko war a def. Boo ci tolloo, comme par exemple contre naa xale nga commencé ko sax di ko jàngal métier di ko kii. Mais xale moom jàng rek la war a def.
Parce que moo xam alxuraan la, moo xam.
Moo xam alxuraan, moo xam, waaw, moo xam leneen Waaw, na nekk xam-xam rek.
xam-xam rek.
Man sax li may kii, comme sama doom yi rek, ni ma leen di def, damay jàngal alxuraan ba mu am 7 ans wala 6 ans. Léegi après nga doog leen dugal ci nga xam ne xel mi dina gën a yaatu. Mais xale moom jàng jàng rek moo ko war. Bu jàng jotee moom dafa war a jàng. Waaw. Léegi nag bu su màggee nag nga xam ne dina mën a dugg ci wàllum métier ak yooyu, mën a dimbale boppam ëllëg.
Macha Allah, am na solo. Gars yi ñu ngi commenté ci page Facebook bi. Mais balaa may lire commentaire yi, ma rappelé leen ba tey que ni yéen a ngi ci 88.1 Trade FM, la radio des affaires et de la consommation. Yéen a ngi déglu seen émission Le rendez-vous des jeunes entrepreneurs. Tey ñaar ñi ma fi dalal, kenn ki mu ngi wuyoo ci turu Maodo Sall, moom artiste peintre la, moom moo taxawal li nga xam ne mooy Mao Design. Keneen ki mooy Mame Marie Diop, c'est la créatrice de la marque Ijma Collection. Donc tey ñoom ñaar laa fi dalal. Gis naa ni am na ñoo xam ne ñu ngi commenté ci page Facebook bi, ku ci mel ni Mohamed Mbeng. Mohamed, maa ngi lay ziar. Mohamed nee na vous êtes très Agréable à écouter, chers jeunes futurs leaders. Yéen ñaar lay waxal, macha Allah. Moom mooy borom sant Yàlla livraison, moom tam jaaroon na ci plateau bi. Merci Mouhamed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci commentaire yi. Mun ngeen continuer di envoyer seen commentaire. Mame Marie, sànq tam ci sa biir wax da nga wax ba tudd li nga xam mooy entourage. Mu nekk un facteur clé boo xam ne mun na aider entrepreneur bi pour que mu mun a réussir. Parce que ci biir entourage bi, y a des personnes yoo xam ne ñoom dañ lay décourager loo bu leen waxee sa idée de projet. C'est pas parce que dañ laa bañ, mais c'est parce que ñoom seen propre limite moom lañ lay jox. Am ñoo xam ne dañ lay ci biir entourage bi, ñoom dañ lay freiner côté dépense, mooy sa xarit yeeg yooyu noonu, comme li nga doon wax sànq. Yaa ngi am par exemple trois, quatre, cinq copines, comme ñun par exemple jigéen ñi. Léegi tout le temps tendance mi ngi fi, maanaam am na lu génn, lu xew ak yooyu, ay iPhone yooyu. Léegi su ko defee, yow boo bokkee ci groupe bi, ku nekk yor na benn iPhone, yow boo faible mental rek danga naan: "Xaaral, man tamit ma jéem ko wut." Alors que yow, si tu as des priorités, am foo bëgg a yegg, da nga war a xam lan ak lan nga war a jënd instant T boobu noonu. Donc ba tey rek, pour nga waxaat ma dara ci entourage bi, maanaam pour que nit ñi mun ci jëriñu.
D'accord Binta, loolu point bu entourage dafa, xam nga nit, yow kese nekkoo ci société bi. Yaa ngi ci biir société bi. Ñi ngay amal, ñi nga nekkal en interaction, ku nekk am na lu muy, am na rôle bu muy jouer yow ci sa vie. Am na impact ci yow, que ça soit positif ou négatif. Léegi nag boo ñëwee ci les personnes positives, nit ñi nga xam ne ñoom ñoo lay pousse pour nga dem ci kanam, ñi nga xam ne ñoo lay jàppale, ñi nga xam ne ñoo la naan: "Waaw, lii baax na, lii baaxul." Loolu sa famille. Premièrement sa famille, ñoom ñoo la war a njëkk a booster, bu fekkee comprendre nañ la. Parce que loolu tamit ci la, bu fekkee comprendre nañ, parce que parfois nga bëgg dugg ci yenn affaires yi, ñu ne ñett catégorique, ñu ne doo ci dugg. Mais à la fin lan nga siy gis? Bu fekkee gëm sa bopp bi ñu doon wax sànq dellu si na, ni ko yow gëm nga ni que lii nga bëgg nii mën nga si réussir. Bés boo xawee am tuuti réussite rek, ñoom dañ lay fekk si. Mais loolu jom moo la koy may ak nga bañ a ragal. Si beneen partie entourage bi mooy comme li nga wax. Boo génnee si famille bi, ñi nekk ci mbedd mi.
Sa baal ma, da nga ne boo commencé réussir, ñoom dañ la ciy fekk si. Kon loolu li la koy may moo yow nga dëggal sa bopp.
Voilà.
Nga xam ni booy def tamit, y aura des gens qui seront là pour te freiner. Mais yow yaa war a dëggal li ngay def.
Effectivement.
D'accord.
Léegi beneen partie bi mooy ñi nga xam ne ñoo la wër à l'externe, mooy ñi nga xam ne bokkuñu ak sa famille. Muy les copines de classe, ñi ngay fréquenter. Ba si taximan bi ngay waxal sax, man dama bëri wax noonu laa bëri xaritu taximan. Ba si taximan bi ngay waxal, ku nekk yaa ngi jàng si moom mbir. Mais bu fekkee yow sa mental, tu es faible, pour nit influencer la dafa yomb. Donc l'entrepreneur déjà dafa war a am mentalité de fer. Nga xam ne yow sa objectif bii kat, li nga bëgg, dara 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 war a si mën a dindi. Mais nag si kaw nga am ay base, maanaam pilier. Pilier bi mooy yow kat bëgg nga àgg fii, mais il faut ñu tàggat la ba pare. Xam nga xale dañ koy tàggat balaa ñu koy bàyyi muy dem. Buñ la tàggatee ba pare, te loolu c'est le travail des parents. Lépp mi ngi revenir si éducation de base. Buñ la tàggatee ba pare, ba nga xam yow yaay kan, ba nga xam ni yow mënoo dugg ci yenn mbir yi, luñ la mënti def loo tamit doo ko def. Loolu mooy gëm sa bopp, xam sa bopp, xam yow yaay kan. Su ko defee, mentalité de fer bi ngay am, nit ñi duñ la mën a influencer.
D'accord, maanaam bañ a ragal confrontation.
Voilà.
Comme ça nit ki proposé la dara, yow ragal nga ci saa si ne ko: "Ah, lii arrangé wu ma." Parce que yaa ngi bañ mu mere la wala yaa ngi bañ mu critiquer la.
Voilà.
Donc loolu day fekk yow nga dëgër, maanaam bañ a ragal confrontation boobu noonu, ak bañ ku la mere, wala bañ a ragal ku la mere boobu.
Loolu la. Nit ki da nga war a am mental boo xam ne luñ la wax, di nga ko seet seetaat ko, mais bu fekkee d'accord aussi, di nga am fullaay ne d'accord ma. Te ba pare teg say argument nag ne lu tax d'accord. Loolu mooy ñëw après ci leadership.
D'accord.
Mais entourage moom c'est capital. Parce que bu fekkee ñi ngi lay brimer, ñi ngi lay wax xamoo dara, mënoo dara.
Bu fekkee xale bi si loolu la màgg, kooku bu màggee dina jafe si moom mu am mental de fer, parce que dafa dañ ko tàmm rabaisser, rabaisser, rabaisser ba pour yëkkatiwaat ko après mën na ko am de, mais day metti.
Parce que dès le bas âge dañ ko def ci subconscient am.
Voilà.
De bu màggee lépp day ñëwaat à la surface.
Voilà. Voilà. Gis nga nit li koy li catégoriser nit. Mi ngi jikko nit. Normalement, boo gisee nit ki di nga war nga gis jikko papaam ak yaayam si biir si même nit ki. Foo taxaw parfois dañ la naan yow de sa jikko papa bi nga yor wala jël nga sa jikko yaay bii, parce que ñoom ñoo la yar. Donc lépp mi ngi dellu si parents yi. Éducation de base bi. Après nag li nga xam ne mooy l'externe, li nga xam ne si biti la. Loolu dafay tax bu fekkee tàggat nañ la yow si biir ba mu baax, te si biti lu ñëw mun dal sa kaw.
Dëgg la.
Na fekk nag tàggat bi baax. Voilà. Man noonu laa gisee.
Macha Allah. Dëgg la, mooy li ma doon wax sànq ci suba rek, monsieur Diop, ma ne ko ñun nous sommes comme une continuité de nos parents, maanaam genre suite. Mooy li nga wax léegi, ñi nga xam ne ñoo la yar d'habitude, yow ku ci nekk da ngay jël ci jikkoom, ku ci nekk da ngay jël ci ni muy waxee, ci ni muy comporté woo, ci ni muy doxoo, ni muy doxee du moins. Moo tax tamit d'où l'importance de choisir son partenaire.
Effectivement.
Muy góor di jigéen, dañ tàmm di wax rek naan jabar dañ koy tànn, waaye tamit jëkkër boo ko tànnul, lépp lu nekk ci moom mooy nekkaat ci sa doom.
Effectivement.
Parce que dès le bas âge Yàlla moo ñu noonu la ñu bindee, mooy le conscient, le subconscient et le superconscient. Le conscient mooy suñu esprit, mooy ñi nga xam ne ñun ñooy jël ay choix di réfléchir. Maintenant soit boo pensée boo am rek day dem ci subconscient bi, dafay rester. Tey tamit yow loo wax sa doom day dem ci subconscient bi. Donc bu demee ba màgg, yooyu yëpp dafay ñëwaat. Moo tax li nga wax noonu c'est très bien. Xam naa ne sama mbokk séeréer yi nga xam ne seen xam-xam soriwul, samay jaam lañ, xam nga man maay seen buur pël, xam naa ne jëlee nañ ci xam-xam bu baax a baax. Maodo, dégg nga kii li mu wax ba tey rek, moom ci entourage la doon wax, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo la wër, nan nga war a doxalee ak ñoom yow en tant que entrepreneur te da nga bëgg a réussir, nan nga war a tànnee say ñi ngay àndal?
Waaw, boo bëggee avancer moom ci bépp domaine, maanaam ñi ngay àndal war nga leen xoolaat bu baax. Parce que koo xamante ni si daf lay tardé rek, war nga ko mën a teg ci suuf pour mën a jëm sa kanam. Parce que.
Yan genre nit ñoo la mën a tardel?
Waaw, genre nit ñi nga xam ne amuñu benn ambition, xamuñu fu ñu jëm, bëgguñu liggéey, maanaam toog rek, maanaam Amuñu benn xalaat, waa bëgg jotaay, bëgg waxtaan, wala di la jéem a xelal xel yoo xamante ni si xam nga ne lii boo ci demee musiba rek la lay jural.
Bëgguñ jotaay.
Waaw, loolu moom baaxul. Te mooy li Olof Njaay di wax rek, wax ma sa xarit ma wax sa jikko. Lu mu yàgg-yàgg rek, mën ngeen wàllante jikko.
Dëgg la.
Mais yow fexeel ba toujours yow, ñoom nga fexe ba def ci ñoom loo xamante ni si ñoom buñ la xoolee rek dinañ defaru. Waaw, mooy comme li ngeen wax sànq rek, parents yi tamit, maanaam toujours xale war nga ko mën a yar yar boo xamante ni si moom bu demee continuité lay doon, ba mu mun a yëkkati niveau bi. Parce que bu parent fu defee fondement xale bi, sa doom bu ñëwee war naa teg beneen étage, war naa mën a sët bi tamit bu ñëwee war naa mën a teg leneen. Kon donc maanaam muy ci wàllu jikko, muy ci lépp rek, leneen lu mun a doon dafa war a yëkkatiku. Nga xam ne képp ko la xool, buñ xalaatee parent bi du ni cam. Waaw.
Dëgg la.
Mooy li Baye Niass daan wax naan doomam ni ko Olof Njaay kii da ko xaw a yàq, mais du mooma la war a tudd, du mooma. Maanaam koo xool rek dafa war a wax ni moom la, mais du doomam, mais moom la. Kon donc loolu nag, xale bu ko bëgg a kii, war ngaa mën a xool say parents ba mën a yëkkati seen daraja ba ci kaw. Waaw, loolu.
Maanaam fexe daal ba buñ la gisee, comme li ñuy wax naan ndey ja doom ja, dañ koy faral di ko ak li ñu naan kuñ ne sa xaw ma naka sa yaaya xaw ma lan nga mer, da fekk ne jikkoom moo baaxul.
Waaw, dañ koy faral di Da fekk jikkoom moo baaxul.
Voilà, donc xale bi war na fexe ba nekk ci loo xam ne buñ ko gisee dañ naan ah, doomu diw.
Waaw.
Parce que comme liñ naan boo bonee, voilà, loolu laa doon bëgg a wax, boo bonee sa doomu yaay nga.
Dëgg la.
Mais soo baaxee doomu ñëpp nga.
Doomu ñëpp nga, dëgg la.
Donc jeune bu ci nekk war nga fexe nga nekk sa fierté wu parent.
Dëgg la.
Kenn bëggul am jeune doom boo xam ne dañ naan doomu diw de moo doon agressé fee, wala doomu diw de moo jël fële appartement di jaay foofu boppam.
Dëgg la.
Donc loolu képp kuy gor daf ko war a bañ, te xamal ni boo ko defee tam yaa ngi saagalu sa yaay ci boppam, say parents.
Say parents, waaw. Bien vrai que am na yenn parents yoo xam ne sax tamit mooy loolu yaa ma gën a xam daal. Mais am na ñoo xam ne yaa ngi leen di dégg te xamoo sax seen parents yi.
Te àdduna bi yëpp ñu ngi leen xam. Kon donc, mais yow boo xamee am na loo xam ne boo amee jom rek, comme li ñu doon wax sànq, mun nga dem ba yow nga yëkkati, nga dem ba lay tudd foo xam sax sa parent duñ ko fa tudd.
Dëgg la.
Waaw, loolu noonu tamit jom moo koy maye.
Dëgg la.
Comme mu la yaree ba nga am xel, nga demal sa bopp, am na loo xam nag yaa ko mën a yëkkati nag. Ba nga xamante ni si sa parent fi mu ne woon, mën nga ko romb ba romb àdduna bi, sa parent duñ ko xam.
Dëgg la.
Mi ngi mel ne suñu kilifa diine rek, am na ñoo xam ne xamoo seen parents yi, mais ñoom yegg nañ foo xamante ni ñoom ñoo yëkkati seen parents yi sax au contraire. Waaw, loolu noonu jom moo koy maye.
Dëgg la.
Waaw.
Kon nit ki daal dafa war a bañ li ñuy wax séntu la ci gaalu xaj fekk la ci.
Waaw.
Wala ñu séen la ne diw moo def lii, ñu ne ah, bettu ma woon, parce que yaayam wala papaam.
Waaw, wala yaayam wala papa moo meloon nangam. Mais yow boo demee ba am xel, Nga jàng alxuraan, xam li Yàlla wax, xam li Yàlla bañ ak li mu bëgg.
Bettu ma woon.
Kon donc yow maa yaa yor puso bi.
Am nga sa choix daal.
Te puso bi bu réeree ci yow la. Xam nga, waaw, loolu la.
Macha Allah, loolu am na solo. Mame Marie, looy sànni ci loolu?
Waaw, li mu wax de, parent moom mooy base nit. Donc nu ñu mënti mel ñoom, après yow dina am tuuti loo si jël, di nga am loo si jël moom. Muy nag parent bu négatif de positif. Bu négatif, maa ngi koy définir parent bi nga xam ne joxu montré wul le bon exemple. Peut-être doomam, am na xale yoo xam ne dañuy judd, ñoom seen bopp dañuy am jom. Bokkul ak liñ doon wax sànq ni que voilà, si niñ la tàggatee, base bi. Bien vrai que majorité bi noonu la, mais am na ñoo xam ne Yàlla noonu leen bindee.
Mais ñu naan kii Yàlla moo ko yar.
Voilà. Am ñoo xam ne dañuy judd nekk ay bañkat. Fekk seen yaay ak seen papa ñu ngi si doy waar. Mais ñoom dafay mel ni loolu noonu dañ ci jàngat ba dañ ci am jom boo xam ne dañ naan lii kat duma ko def, parce que ñoom xam nañ ni que lii baaxul.
Loolu moo nekk seen motivation ñoom.
Voilà. Mooy seen motivation. Donc parent moom, nu mu mënti mel rek, nañ jàpp ni xale bi daf siy jël, soit daf ciy defaru wala mu yàqu si. Donc ñoom daal, ñoom laa gis ñooy base lépp. Si ñoom lañu war a roy, ñoom lañu war a déglu. Voilà.
D'accord, macha Allah, am na solo. Sànq aussi wax nga ba wax affaire li nga xam ne mooy rôle. Da nga ne ci boo nekkee ci àdduna, nit ku nekk am na rôle bu muy jouer ci yow. Maintenant, parfois nga gis ñaar ñiy ànd, wala boog damay jël ba tey exemple entrepreneur, parce que on est là pour les entrepreneurs. Entrepreneur boo xam ne mu ngi amoon relation ak benn xaritam, mu dem ba benn instant mu gis ne ñoom ñaar bokkatuñu état d'esprit, wala kii daf koy tardel, mais pour mu dagg relation boobu noonu, c'est tout un problème. Alors que comme li nga wax sànq, dafa war a comprendre que ni nit ku nekk dafa am rôle bu muy jouer ci yow, mais bu rôle am jeexee rek, relation bi day jeex. Donc loolu tamit, lan nga ci conseiller ñi nga xam ne ñu ngi nekk par exemple ci situation yooyu?
Waaw, loolu yëpp mi ngi revenir à li ñu doon wax ci entourage. Mooy bu fekkee da nga am ay objectif clair, nga xam ne yow fii nga bëgg dem, mais am na ñu lay jéem a empêcher. Parfois di nga dem ba ñi nga doon àndal bi nga nekk xale, dem nga ba màgg, yéenay ànd ba tey. Dem nga ba màgg, mais yow am na loo bëgg, foo bëgg àgg, wala loo bëgg def. Ñoom gisuñu loolu, wala ñoom amuñu esprit entrepreneurial. Waxuma nga bàyyi leen, parce que mënoo couper les liens comme ça du jour au lendemain. Mais yow yaay am sa fulaay bopp. Doo leen bàyyi, mais di nga nekk si li nga nekk. Buñ la ne waaye yow diw amoo temps yi lii rek nga tal, nga ne waaw, moo ma soxal. Man am na fu mu bëgg a àgg. Mais du n'empêche boo leen soxlaa gis, nga dem seeti leen, gisanteeg ñoom. Parce que sa ay xarit lañ, am nga loo leen seq. Mais bu mu la empêcher nga suivre yow li nga xam ne moom mooy sa gëm-gëm, mooy sa gis-gis. Xam nga parfois, xam nga ñun dañoo nekk société bu doy waar. Il suffit tuuti nit toog benn une semaine wala 2 semaines déggu la, waaye yow de sa bopp nga nekk léegi.
Danga maa bàyyi.
Yow de da ngaa jël sa yoonu bopp, loolu lañ lay wax, da ngaa jël sa yoonu bopp. Effectivement, sama yoonu bopp laa jël.
Waaw, boo jëlul sa yoonu bopp, yoonu kan ngay jël?
Voilà. Li may wax, rôle bi si àddina, kenn ñëw fi pour noppalu. Ku nekk da nga am partition. Ku nekk da nga am rôle booy jouer si àddina bi. Ku nekk am nga loo war a def. Man nee naa barki démb sama jarbaat dafa ñëw ne ma dama sonn. Mi ngi def quatrième. Ma ne ko yow, bés boo naree def BFEM nooy def? Ma ne ko ñun dañ daan jàng. Dañuy xëy suba jàng alxuraan ci kër gi, ah nekkuma daara de. Dañuy xëy suba jàng alxuraan, jàngi école, wàcc jàngi cours du soir, wàccaat, oustaz ñëw à 19 heures. Nga jàngaat ba 22 heures.
Kañ ngay am temps jàng sa leçon? Te pourtant di nga ko jàng. Ma ne ko yow danga ñu yëpp. Parce que nee naa ko àddina bi kenn ñëw fi pour noppalu. Ku ñëw dangaa ñëw pour sonn. Képp ku noppalu yaa nga càkka njaay.
Dëgg la.
Man loolu laa jàpp. Donc rôle bi mooy ni que ku nekk na jàpp ni am nga loo war a def ci kaw suuf. Ku nekk rek Yàlla daf la fi wàccee pour nga def dara. Léegi nag yow yaay def sa choix bopp. Fii laa bëgg àgg. Li ma nga xam ne moom mooy samay obstacle yëpp dama koy dindi. Mais ci kaw nga am base.
D'accord.
Voilà.
Donc ci kaw loolu tamit, su ma comprendre mooy que ni il faut qu'on apprenne à vivre seul, maanaam pas seul, toute seule, tu ne peux pas vivre toute seule, mais entendement la laaj. Maanaam il faut que tu apprennes à être Voilà, autonome, Indépendante.
À te prendre en main. voilà. Voilà.
Comme ni nga ko waxee léegi, boo noppaloo day fekk yaa ngi foofu noonu. Donc boo xoolee sax, quand on est seul, on va mourir seul et on sera enterré seul. Donc ci diggante dund bi tamit, il faut que nit ñi xam ne on doit apprendre à vivre seul. Mooy ba tey day ñëw rek ci li nga doon wax noonu. Maanaam ci relation, bañ a dépendre ci ay relation yoo xam ne surtout da lay freiner. Te loolu tamit am confiance sa bopp moo la koy may.
Voilà.
Bañ ku la critiquer, bañ ku la ŋàññi.
Voilà.
Macha Allah. Am na solo. Waxtu yi mu ngi ñuy waaj a dab. Mais ba tey rek damay bàyyi Maodo, moom tamit mu ñëw ci li nga xam ne ba tey mooy Mao Design bi. Parce que gis naa keroog li nga wone bi nga jaaree fële ci télé bi, macha Allah. Image yi nga xam ne moom la ñu wone foofu noonu. Maintenant dessin yi, booy dessiner sëriñ yi, nan ngay def ba dessiner ko noonu ba mu nice? Ba mu maanaam day ba mu nekk kii daal, day nekk loo xam ne dafay méngoo ak nit ki ci boppam.
Waaw, loolu noonu maanaam dessin pour boo bëggee mu nekk comme photocopie. Am da nga koy carrelé quoi. Day am échelle, maanaam da ngay carrelé photo bi nga war a dessiner. Carrelé espace bi nga war a dessiner, da nga koy carrelé comme carrelage sa feuille bi ni mu mel nii rek. Da nga koy carrelé bu normal. Léegi boo yaay xool nag dimension bi nga bëgg mu toll ko. Léegi après nga chiffré ko, day am ci kaw chiffre, am ci largeur bi tamit, day di nga ci def ay chiffre. Nga compter ko ba mu mat. Léegi fee tamit noonu la war a mel teg teg. Léegi fii partie bët bi fi mu war a nekk, dimension bi ni mu war a toll, comme photo bi tamit noonu nga ko war a dessiner. Waaw, léegi moom loolu mooy tax mu nuroo teg teg. Mais boo ko bëggee dessin te carrelé woo ko, mun na nuroo mais day des. Parce que mun nga ñëw ëppal bakkan bi, parce que nit matul. Mun nga xool bakkan bi gën a tuuti bële wala bët bi gën a rëy bële. Loolu mooy tax en général booy dessin du nuroo. Mais soo bëggee mu nuroo teg teg, il faut nga carrelé ko. Te loolu noonu il faut nga jàng ko quoi.
D'accord, waaw, looy jàng la.
Waaw, looy jàng la, comme photocopie rek, da ngay xool di def li nga gis fee moom ngay def fii. Waaw.
D'accord. Marie, yow tamit déjà ci domaine couture nga nekk. Yow tamit nan ngay def ba di ñaw sa yére yi, ak surtout ceinture bi nga xam ne macha Allah yaa ko defar? Ceinture bi nan ngay def ba defar ko?
Voilà, man damay xool ay modèles. Parce que dañuy créer. Mais booy créer, tout le temps tu parles de quelque chose. Si sa imagination. Donc damay xool ay modèles, su ma xoolee modèle yokk si, dindi lii, bàyyi lii, defar sama modèle bopp. Ceinture yi par exemple, dama jënd benn ceinture. Gis ko mu rafet. Ma ne pourtant lii dañ ko importé. Pourquoi pas ñu defaree ko fii, du moment où am nañ cuir fii te am nañ ay oude. Foofu la idée bi jógee.
D'accord.
Ma defar si. Yóbbu dem sur le marché, parce que tamit être entrepreneur, yow yaay wàccal sa bopp sur le terrain, def étude de marché. Dem sur le marché, xool les types de cuir yi nga mën a am, cuir simili cuir ak yëpp, ay velours ak yëpp yi nga mën a am. Ma xool ko, yóbbu si tailleur, ne ko telle dimension laa bëgg, nii laa bëgg mu mel. Defaral ma ko nii, mu defar ko. Mais yu njëkk yi tout le temps du baax. Parce que boobu yaa ngi si, yaa ngi jàng. Parfois nga jënd matière boo xam ne dafay xoolee ko baaxul, parfois nga jënd matière boo xam ne day gaaw a dagg. Donc loolu yëpp, xam nga, en étant entrepreneur tamit da ngay nangu di perte. Parce que loolu yëpp après da nga koy perte. Su ma ko defaree ba pare, jaay, sa entourage ngay njëkk jaay. Ñii ne la waaw rafet na waaye yokkal lii, ñii ne la waaw rafet na waaye wàññi lii, ñii ne la waaw rafet na waaye kiiwal lii. Ngay déglu di jël lépp en compte, ay suggestions. Su ma paree demaat xoolaat meilleure qualité bi nga jënd. Boo jëndee yóbbu si tailleur bi, ne ko telle dimension, mu defaraat. Ceinture yi noonu la, yére yi tamit c'est la même chose. Mais yére yi, man dama ko sama propre style la.
Parce que li si ëpp ay kimono laa ñëw, ay cardigan. Mais kimono yi, man dama bëgg tenue boo xam ne dafa xaw a coloré, mais dafay neutre, dafay simple, stylé. Dafay classe. Man loolu laay bëgg. Parce que man loolu laay sol. Donc de choix de couleur yi daf si am importance. Finition yi daf si am importance. Choix de tissu bi daf si am importance, parce que tissu bi mooy refléter classe yére bi. Yére pour mu classe, si tissu bi ngay njëkk xool ba pare. Tissu bi nga war a tànn moom mooy génnee sa yére, mooy génnee yére bi. Donc boo defee choix de tissu bi ba pare, après nga def sa choix de couleur yeeg yi ngay booleeg yooyu, yóbbu si tailleur bi. Man nag dama am problème bu mag. Mooy Maodo moom mi ngi naan dafay dessiner. Maodo dama ko fan parce que man mënuma dessiner.
D'accord, kon kay dina la former.
Man mënuma dessiner. Xaw ma nu ñuy dessiner.
Kon Maodo, am nga benn élève. Dénk naa la benn élève, dégg nga.
Mënuma dessiner. Xam nga du may def? Damay dem jël ay modèle. Xam naa ni jupe laa bëgg def. Jupe bi nii la war a mel. Ma dem jël ay modèle si internet bi, imprimer yëpp. Jël sama papier calque. Xam nga li ñi ngi revenir si passion, parce que bëgg li ngay def moo lay permettre nga jël sa temps di nekk di calquer, di pour génnee fii, génnee fële. Noonu lay def.
Dëgg la.
Jël sama papier calque, calquer, jël telle partie, jël telle partie. Yeneen partie yi nii laa bëgg mu mel, ma yokk ko si. Yenn saa yi ma dem jox sama rakk ne ko kiiwal ma. Yenn saa yi ma jox sama mag, mu may retaan parce que elle est architecte, moom mën na dessiner. Mais daf may retaan rek parce que mënuma dara. Léegi su ma paree, jël tissu yi, def ko si différentes parties yi. Ne tailleur bi fii, tissu bi, bii fii lay nekk, bii fii lay, bii fii lay nekk, lii nga koy finition bi, li ngay lii, li ngay lii. Ba affaire bi normal. Après, parce que bu xasee ba def benn, bu koy reproduire dina yomb.
Macha Allah.
Voilà.
D'accord, léegi yow, tu as osé démarrer quelque chose en tant que jeune. Defar nga ceinture, jaay nga ko sa entourage. Bi nga koy defar, nekkoo di calculer naan su ma ko defaree, est-ce que dina dox? Lan la gars yi di wax? Est-ce que dina rafet? Maanaam loolu bloqué wu la, te am na ñu bëri ñoo xam ne loolu moo leen di bloqué. Maanaam la peur de démarrer, la peur de se lancer. Parce que ñu ngi xalaat nit ñi lan la ñuy wax. Léegi ban conseil nga leen di jox yow tamit en tant que entrepreneur, koo xam ne bëgg na entreprendre mais moom daal dafa ragal?
Xam nga dafa am lu ma fàtte wax. Man bi may commencé entrepreneuriat, 18 000 francs laa commencé. Te 18 000 francs yi, xam nga lu ma si jënd? Ngooñ.
Ngooñ. Ngooñ ci boppam.
Man ak sama ñetti xarit ñoo kii, ñoo boole, ku nekk indi 18 000. Ñu ne dañuy dem jëndi ngooñ. Ñu boole ñu ak benn waay bi am ngooñ. Xam nga, comme que yaa ngi si milieu agricole, di nga xam ñiy jaay ngooñ ak genre yooyu noonu ak camion yi koy andi yooyu yëpp. Ñu andi, je pense, 100 sacs. Ñu jaay ngooñ bi yëpp. Jaay ngooñ bi yëpp mu jeex. Ku nekk mi ngi génnee. Ñi nga am ay ku nekk 45 000, je pense. Si 45 000 yooyu, si laa dem jëndee ay mousseline marché Colobane, commencé parce que ay col laa commencé. Yóbbu ñu surfilé. Un mois après, ma commencé def étiquette, parce que noonu la commencé. Ma yóbbu ñu surfilé, nga jaayee col, nga jaay col yi, bénéfice bi génn. Nga denc li nga kii. Li si topp, parce que marque la. Bëgg nga sa marque évoluer. Li si topp nga dem jëndi étiquette. Léegi yaa ngi ñëw si packaging. Soo defee étiquette, après nga ñëw si sachet yi. Ñu personnaliser la ko. Donc c'est tout un processus.
Étape par étape la.
Étape par étape la. Ragal marché nag. Effectivement, nit booy dugg si mbir di nga ne ndax kii na, ndax lii nii dinañ ko jënd wala ndax, mais après dafay rejoindre rek gëm sa bopp. Gëm sa bopp bi mooy ni que yow yaay dem porte à porte par porte, ne diw damay jaay lii. Début bi moom noonu lay demee. Pour nit ñi gëm la di début bi duñ la jël sax au sérieux, naan yow da nga bëgg xaalis, ana xale ak lii, jàng lañ la sant. Wala ñii ne la waaw, pourtant rafet na kii si, waaye concentré wu sa jàng bi. Bul jiital xaalis.
Macha Allah.
Ñu bëri loolu lañ lay wax.
Te alors que lépp lu ñuy def, xaalis moo tax ñu koy def.
Voilà.
Doy na waar. Mame Marie, waxtu wi xoj nañu daanaka, ñu ngi may signaler que ni dañu war a joxe antenne bi. Waxtaan bi amoon na solo, macha Allah, kontaan naa ci yow. Xam naa ne incha Allah di ngeen fi jaaraat.
Incha Allah.
Parce que lu bëri war ngeen ko partager. Donc su ko defee, ma bàyyi la nga tàggatoo, joxe wàlla sa conseil suñu mbokk auditeurs yi nga xam ñu ngi lay déglu.
Waa, man li may tàggatoowee mooy jeunes yi dañu war a Gëm ni ñoom ñooy yor réew mi ëllëg. Parce que lu tax may ne réew mi mënuñu ko mënul Sénégal, ñun ñooy Sénégal en fait. Jeunes yi dañu war a gëm réew mi. Gëm réew mi nag mi ngi si nga xool li nga xam ne doxul, secteur yi nga xam ne doxul, nga jéem si wut xam-xam ba pare. Parce que li may wax excellence, lépp jàng li ngay si domaine bi nga nekk na nga ko maîtriser. Boo ko maîtriser nag, après di nga mën a créer yu bëri.
Macha Allah, am na solo, macha Allah.
Donc nañ gëm seen bopp.
Macha Allah.
Jéem a dem si structure yu baax yi. Dem jàng fa xam-xam bi ñu bëgg.
Macha Allah.
Pour exceller seen domaine. Man loolu laay joxe comme conseil.
Am na solo. Comme conseil.
Voilà.
Voilà, su ko defee nga tàggatoo, mun nga jàllale sa numéro téléphone bu fekkee bëgg nañ la jot pour nga ñawal leen ci ceinture yu rafet li.
D'accord, waaw, sama numéro mooy 77 091 04 80.
D'accord.
Voilà, ku ma si woo dina ma si jot, incha Allah.
Ak sa page Facebook aussi.
Waaw, sama page Facebook ak page Instagram bi yëpp Hijma Collection la.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah, am na solo, Maodo.
Waaw.
Waxtaan wi amoon na solo. Jàng nañ lu bëri. Ma bàyyi la nga tàggatoo, joxe sa conseil.
Waaw, jàng nañ lu bëri, kontaan nañ ci invitation bi.
Waaw, tey moom wax nga.
Waxtaan bi neex na trop. Waaw, tey moom waxtaan tey moom jéem naa tuuti quoi.
Tey wax nga. Tey jéem nga.
Nu mu tuddati, Mariama Diop tamit, macha Allah, moom tamit kii na, pertinente na. Waxtaan bi neex na trop, ñun tamit jàng nañ ci moom lu bëri. Waaw.
Dëgg la.
Di wax ni xam naa am naa yaakaar ñu ñëwaat fi yeneen émission.
Incha Allah.
Incha Allah, gën a ñun tamit ñu collaborer gën a, parce que àdduna moom xamante, saa yoo xamante ak nit rek yëgal ni yokk nga.
Dëgg la.
Mais bis boo xamante ni la yëgal ni tey sa journée bi am nga loo ci yokk daal.
Dëgg la.
Te di gën a ñaax xale yi rek ñu gën a góorgóorlu. Di wax ni affaire bi nii la rek, jéem rek di jéem.
Jéem rek.
Wolof day wax ne ku mënul bawoo lu yàqu yow, mais déedéet, mais ku mënul ba pare jéemoo. Mais lu yàqu yow.
Yii, dégg naa dëgg.
Waaw, foog nga jéem. Waaw, ku mënul jéemoo lu yàqu yow. Mais booy jéem mu yàgg-yàgg rek, Yàlla dina la ci fekk si. Ñuy yaru, jéem a jubal, jéem a liggéey. Nekk ci rek, boo ci nekkee rek Yàlla fekk si.
Merci beaucoup.
Day wax ni mooy li ne ci Faatiha rek lay tëjee. Ihdina siraatal mustaqiim, maanaam yoonu njub, yoonu xéwal rek moo ci topp. Ihdina siraatal mustaqiim siraatal lazina an'amta alayhim.
Macha Allah.
Maanaam boo nekkee ci yoonu jub rek yaa ngi ci yoonu xéwal.
Macha Allah. Ma bàyyi la nga joxe sa numéro téléphone bu ñu bëggee jot.
Sama numéro 77 881 80 16. Mooy sama numéro.
Merci beaucoup. Muy noonu, kooku mooy Maodo Sall, artiste peintre sur mesure, fondateur de Mao Design. Keneen ki mooy Mame Marie Diop, créatrice de la marque Ijma Collection. Donc c'était votre émission d'inspiration et de motivation, le rendez-vous des jeunes entrepreneurs. La technique a été assurée par Didier Baba Soirée. Donc je vous donne rendez-vous samedi prochain à partir de 10h30 minutes. D'ici là, portez-vous bien et comme je le dis toujours, sachez que vous pouvez avoir, obtenir et devenir tout ce que vous voulez, mais il vous faudra le bon état d'esprit. Et le bon état d'esprit, c'est sur Trade FM 88.1. Bon week-end. Merci beaucoup.
Trade FM 88.1. La publicité.